Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Ñëw saraax ci combat bi ci diggante Eumeu Sène ak Franc. Ku ne xam na ni suba la combat bi ci dimanche. Xar fa xuufa yi nag ak débat bi fi mu nekk nii, mara bu ci nekk génn na wax, waa kër Franc tamit génn nañ wax, waa kër Eumeu Sène génn nañ wax. Coow li, problème bi, xaa Sëñ Xaadim, wàllu mystique fi mu nekk nii moom damay arrêté appel.
Lu ma leen mën a wax nag, damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Am na lu ma la nettali, waaye nettali en direct moo dàq.
Dëgg la.
Ñëpp di ko dégg, ma doog a faram fàcce combat bi. Te li may wax nii, indi leen kaamil bu leen neexee ngeen teg ko.
Sëñ Xaadim, engagé nga de.
Li ma lay wax nii, bu leen neexee ñëpp di seetaan direct bi ak foo mën a nekk ci àddina, ñeme naa li may wax, ngeen indi kaamil ma waat ko. Te damaa jàpp ba set toog nii, li may wax du ma ko triser, yenent bi rek laay nooyee. Barki alxuraanu karim, li ma lay wax nii teel démb bi ñu jàppee émission bi muy jouru vendredi bi ma duggee ba génn Ndiaga Star, damay bëgg nga may déglu bu baax.
Maa ngi lay déglu de, diaspora bi mooy sonal ak appel yi rek.
Waaw, da nga may déglu bu baax, nga dégloo ma xel bu baax, nga téye lii may wax, ngeen téye lii may wax, ndax dañoo nekk ci direct. Bu kenn jëlee ci appel, ndaxte maa ngi si combat bi, su ma yaram bu tàngee bëgguma ko woote.
Kon nañ arrêté appel.
Kon nañ téye appel yi ba mu pare, ñu si am sens ñu dugg. Mais Ndiaga Star, li may wax damaa ñor.
Ñëwal, Sëñ Xaadim.
Du ma sëriñ buy làq, du ma sëriñ buy làqatu, du ma sëriñ buy waxantu, te du ma sëriñ buy tandeefal. Ay rawaan laa yor. Ay kuy may jaay jinne dafa fekk yow man may nekk di leneen, waaye soo ñëwee ma naan sa verre, sa leer laay naan. Maa leen dàq kurus, maa leen gën a dof ci lépp, maa leen ci gën a bon fuuf. Dañ dul wane tëb jëli, ñoo leen ci gën a bon fuuf. Kon ñun duñ dugg arène nationale di ndamoo benn mbër, di mbubboo mbër yi, déedéet. Fii laay toog di ko missionné. Démb si guddi li may wax nañ ñi ko askan wi ñëpp dégg.
Allahu akbar.
Te ko ñëpp dégg fii mu leer. Li may wax, barki rasulullahi billahi lasi laa ilaha illa huwa, bu amul Yàlla sama xam-xam bii may jël nii, Yàlla na ko Yàlla raxas si sama dënn bi tey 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 léegi nii.
Jàmm la.
Man maa génte Eumeu Sène. Li ma lay wax nii téye ko, dina ñëw. Eumeu Sène maa ko génte mu nekk ci benn këru cosaan, waaye Eumeu Sène mu ngi def yaramu neen. Li may wax nii na ko ñëpp dégg.
Yaramu neen.
Mu ngi def yaramu neen.
La ilaha illallah.
Bi mu defee yaramu neen, ñi ngi ko lonkal benn sëru séeréer bu ñuul. Eumeu Sène fi mu nekk benn kër la, mais kër gi këru cosaan la, mais Eumeu Sène ci guy gi la nekk. Bi mu nekkee si guy gi, am na ñi nga xamante ni ñi ngi tëdd si ginnaaw Eumeu Sène, maanaam ñu muuru ay darab, darab yi def ay couleur. Eumeu Sène bi ma ñëwee ba si moom, li ma lay wax nii na ko ñëpp dégg, te li may wax du ma si daw yotaa, te fuñ ma woo télé ma wax ko. Eumeu Sène bi mu ñëwee dafa mel ni ku ñu xabtal. Bi ñu ko xabtalee muy wër guy gi, li may wax nii mu ngi may dégg de. Bi mu waree guy gi ba pare, Eumeu Sène dafa mel ni ku ñu xabtal, mu mel ni kuy xiru. Moom Eumeu Sène, ma jëw ba sol am ma sol jàllaabe bu weex tal taxaw, am lu ma yor pour jox ko Eumeu Sène.
La ilaha illallah.
Mais Eumeu Sène ñëwul jël si ko.
Ñëwul jël si ko.
Déedéet.
Loolu moom doy na waar.
Eumeu Sène ñëwul jël si li ma koy jox, mais Eumeu Sène am na lu ma ko doon jox. Bi mu ñëwee taxaw, am na benn lu weex lu feeñ, benn rawaan la, mi ngi njool si kaw. Li may wax nii dañ ma ko woon jërën, ma koy gis nii, nekkul lu ma seet, nekkul loo xamante ni damay koy wax ngir nit ñi wuy suma. Ku gëm gëmal, ku gëmul toogal fi nga toog. Man Yàlla mu ngi may teral, mais du tee damay wax dëgg te Yàlla tax. En direct laa nekk. Ma génti ko rawaan bu gudd taxaw. Li ma lay wax nii lu yéeme la de. Rawaan bi mi ngi yor li mu yor si loxo bi, yor dokk bi si loxo bi, taxaw. Eumeu Sène mi ngi taxaw si guy gi. Eumeu Sène bi mu demee si guy gi, taxaw si guy gi, dafa génn léegi koo sëru sarbet bi. Eumeu Sène ma am lu ma koy jox, mais bi ma ñëwee ba si moom, Eumeu Sène dafa xabtalu.
Moom Eumeu Sène.
Waaw.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène dafa xabtalu, mooy mujj ma ko jox li ma war ko jox. Maa ngi ko war a jox, mais joxuma ko Eumeu Sène.
Li nga ko waroon jox, yaa ngi ko waroon jox ci gént bi.
Maa ngi ko waroon a jox si gént bi. Loolu yebal la, rawaan moo ne ma naa ko jox.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, bu fekkee lii may wax amul, billaay lësi laa ilaha illa huwa, Yàlla bu ma bër sete man.
Allahu akbar.
Li may wax lu leer naññ la, te buñ ma woowoon feneen ma tegal leen ko lu leer. Eumeu Sène maa am lu ma koy jox mu koy jël si, mais Eumeu Sène mi ngi wër guy gi, mais kër gi mu nekk këru cosaan la. Li may wax du nekkul lu ma propagande, lu ma gis la.
Waa kër Eumeu Sène, woo leen sëñ Xaadim borom réew mi.
Billaay wallaay taala, ñu takkal ko, lonkal ko benn sëru séeréer, mais sër bi séeréer bi, sër bi mu Eumeu Sène lonkoo dafa ñuul kukku, mel ni saaru cub, am ay tupp tupp. Li ma la wax lu leer la, Eumeu Sène maa ko gis. Gisantuma ko de, Eumeu Sène maa ko gis nii jaxran.
Mais loolu lan la sëñ?
Xam ngeen Eumeu Sène lu mu sol? Benn culotte bu verte.
Ci gént gi?
Waaw.
Ba tey ci gént gi.
Def yaramu neen, ñu lonkal ko kiwu séeréer bi nii muy wër guy gi. Eumeu Sène ñëw naa ba si moom, am ñu tëdd si ginnaaw, ñu tëdd si ginnaaw, ñu tëdd si ginnaaw, ñu ngi muuroo ay darab. Dinaa joxe couleur bi. Darab bi mi ngi def comme genre fleur la, ñu ngi ko dessiné comme garab. Li may wax nii lu leer la de. Mi ngi def fleur garab, fleur bu verte, def beneen dessin bi mi ngi def fleur bu chocolat. Moom la gaa yi muuroo noonu tëdd ci ginnaaw Eumeu Sène. Eumeu Sène mi ngi si guy gi di ko wër. Eumeu Sène jóge si taatu guy gi di ñëw, mais Eumeu Sène bi muy ñëw dafa xabtal, dafa mel dañ ko xabtal. Eumeu Sène am muy xiiru, genre yi mbëri di def noonu la doon def.
Di jaayu.
Waaw. Eumeu Sène bi mu ñëwee ba si man, maa ngi taxaw, maa ngi sol jàllaabe bu weex, am na lu gudd lu taxaw si côté Eumeu Sène, mu am lu ma jox pour ma jox ko Eumeu Sène, mais joxuma ko ko parce que Eumeu Sène jël si wu ko.
Jël si wu ko.
Waaw, dafa am ku taxaw suñu diggante, baaraas ko.
Kon de loolu war na koo jël si. Waa kër Eumeu Sène.
Barki Seydina Muhammad, ma pare gu ma de, ma génte koo xam ne ba muy bëreeg Sa Thiès, maire boobu noonu génnoon naan ko nii, ne ko demal nga duma ko daan ko. Maa ko gént.
Bi muy génn ci Ki génnoon di wax ak moom.
Ci buntu kër gi. Waaw, maa ngi ko gént moom tamit. Li may wax ni, li may wax ni, Li may wax ni, barki Seydina Muhammad, su ma si waree baat Su ma si waree baat, xaw ma bàjjanam, xam na, xaw ma bàjjanam la, xaw ma lu mu doon.
Bàjjanam. Wala bàjjanam.
Mooy ki nga xam ne ba muy bëreeg Sa Thiès, mu bàyyi ko ba muy génn, mu sol li nga xamante ne mooy bi ma koy gént, dafa sol benn grand boubou. Grand boubou bi mi ngi def benn couleur, du ma wax couleur bi. Barki Seydina Muhammad, mi ngi ko sol. Eumeu Sène am na lu ku jigéen ki di yor, maanaam bàjjanam di ko saraxe, te sarax bi man gis naa ko nii mu koy saraxe nii, mais jigéen moo si ëpp lu mu ko joxe. Góor ñi ñoo gën a néew sarax boobu, jigéen ñi lañ ci gën a jox ko góor ñi.
Jigéen ñi ñoo ci ëpp.
Ñoo si ëpp sarax boobu mu def noonu.
Mais loolu baax na.
Billaay wallaay taalaay, sarax boobu noonu xam naa ko.
Xam nga ko.
Xam naa ko man, barki Seydina Muhammad. Li ma lay wax nii lu garaaw laa lay wax. Man maa ko gis nii, waxuma la dama kaa seet de, waxuma la damaa toog seet ko de, dañ ma koo tegal nii. Eumeu Sène de, billaay wallaay taalaay, ngemb giñ ma woon sax pour mu def ko ngemb gu weex la, mooy bi mu bëree woon ak Modou Lo, boobu lañ ma woon Eumeu Sène ngemboo ko.
Boobu lañ la woon ci gént bi Eumeu Sène.
Eumeu Sène ngemboo ko.
Bi mu bëree woon contre Modou
Bëree woon contre Modou Lo, moom lañ ma woon mu ngemboo ko. Barki Seydina Muhammad, li ma lay wax nii lu garaaw laa lay wax. Waxantuuma, bugguma nit ñi seetsi ma, bugguma nit ñu gëm ma. Maa ngi sant Yàlla, te ku ma gëm tamit gëm nga borom xol bu rafet, du ma fen. Eumeu Sène jaralu ma loolu, lambu jaralu ma loolu, alal jaralu ma loolu, xaay jaralu ma, mais maa tëdd ñu wan ma ko. Li may wax lu garaaw la, ci guddi àjjuma.
Li ngay wax nii bokkul loo seet, bokkul dara li nga gis ci
Li ma gént la man, li ma gis la, liñ ma tegal. Eumeu Sène fi mu bu dee mi ngi may dégg, xam na li may wax. Yaa may dégg? Am na beneen affaire boo xam ne du ma, waaye du ma wax, ñi ngi ko jox Eumeu Sène mu gàlloo ko.
Mu gàlloo.
Waaw.
Ci gént bi.
Waaw, mu ngi ko gàlloo, benn sengoor la, te sengoor bi xam naa ñaata fas la, mais du ma ko nakk di ko toj parce que bagage su jàmbur la. Mais Eumeu Sène wan nañ ma nii ay mbiram nii, barki salaati fatiha, ma gént ma gis que nii jëxran, gis jigéen bi doon def nii Sa Thiès, muy génne ay sarax di ko jox ay jigéen, jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi. Li ma wax nii du dëñ, nañ ma dégg.
Kon de su ma déggee ni sëñ Xaadim waxee Souleymane, daanaka ay bagages su Eumeu Sène lu baree bari Yàlla wan na ko mu leer ko nañ.
Dañ ma ko won nii, barki salaatil fatiha, li may wax nii du hasard.
Waa kër Eumeu Sène, xam nga moom bu waxul woo leen maag yooyu, ñun ñoo koy wax. Mais waa kër Eumeu Sène ak waa kër Franc, woo leen sëñ Xaadim borom réew mi. Loolu man la engagé de.
Dinaa ñëw ci li nga xam ne mooy Franc, mais Franc li ma gis si moom dama ko seet, mais lii dañ ma ko tegal si Eumeu Sène. Waaw, Eumeu Sène ma am lu ma koy jox, mais bi ma taxawee di ko jox, Eumeu Sène jëlsiwu ko. Te loolu sarax bu baax la si moom, mais du ma toog fii naan ko lii la parce que ñaanalu ma ko. Du ma toog fii naan ko bàjjenam sarax bii la parce que ñaanalu ma ko. Mais barki Seydina Muhammad, li may wax nii yenent Yàlla Muhammad rek laa gëm moo am.
Léegi bu ñëwee ci wàllum seet.
Waaw.
Bi ñu ñëwee ci wàllum seet bi nag, ci cadre seet bi, may seet nii normal.
Xaadim defaraat na toogaay.
Tegal naa leen gént gi ba mu leer.
Souleymane, suñu Xaadim defaraat na
Mais barki Seydina Muhammad, lii ma leen di wax, téye leen ko, day leer. Mara yi nañ def ndànk ci combat bi.
Lan?
Barki Seydina Muhammad, ku ci deful ndànk di nga dem vaar.
Combat buñ ne suba la ñu war cee def ndànk.
Billaay wallaay taalaay, jamono jii may wax yow ak lii ma lay jublu, jàpp ba set toog, combat bi mystique bi 50-50 la, maa ko wax man sëñ Xaadim.
50-50.
50-50 la mystique bi.
Franc Eumeu Sène.
Franc Eumeu Sène 50-50 la.
Tey ci samedi.
Tey ci samedi bi. Billaahi wallaahi taalaahi, Eumeu Sène ak Franc dañoo bokk fu ñu laalee ay sëriñ. Man maa la wax lu garaaw.
Ñoo bokk fu ñu laalee ay sëriñ.
Dañoo bokk fu ñu laalee ñoom ñaar. Te di ngeen ko gis. Combat bii ma lay wax nii, billaay wallaay wa taalaahi, barki Seydina Muhammad, sëriñ bu si deful ndànk di nga dem vaar.
Eumeu Sène Franc.
Billaahi, li ma lay wax nii man du ma ko wax di tricher de, damay wax direct. Billaay wallaay taalaay, combat bi kenn ku ne mën na daan moroomam. Man maa ko wax en tant que Jàmbaarloo TV. Barki Seydina Muhammad, combat bii nii, billaay wallaay taalaay, sëriñ du ko dindi, dara du ko dindi, leneen du ko dindi. Combat bi 50-50 la. Franc Eumeu Sène 50-50 la. Kuy mbayaar tegal ci koo teg baax na.
Sëñ Xaadim, loolu maa wóor na foo teg.
Barki Seydina Muhammad, fu waay teg bu fa sa nekkee danga ko gañe. Ak ma billaay wallaay wa taalaay, Yàlla bu ma gisee Rasulullah yemal xiyam. Li ma lay wax lu leer laa lay wax nii.
Tey ci suba mbayaarkat yi bëggoon a teg ci Eumeu Sène woo nañ ma, mbayaarkat yi bëggoon a teg waa Parcelle ci Franc woo nañ ma ne sëñ Xaadim la ñuy xaar, borom réew mi bu waxee ba noppi ci la ñuy xam fu ñuy teg suñu xaalis.
Déggoo ma de, li ma lay wax, ku gëm li ma lay wax defal, ku gëmul toogal. Ku gëm li may wax defal, ku gëmul toogal fi nga toog. Mais combat bi, barki Seydina Muhammad, amul benn mbër boo xamante ni jamono jii ci jouru samedi bii nii, barki Seydina Muhammad, combat bi 50-50 la ba heure bi may wax ak yow. Biddiw bi tenku la taxawee, taxaw ci Eumeu Sène chiffre 4, taxaw ci Franc chiffre 4.
Ñoom ñaar ñëpp chiffre
Chiffre 4. Combat bi lëndamul si ñoom ñaar ñëpp, ku naagu danga daanu. Barki Seydina Muhammad.
Mais combat bi, sëñ Xaadim, ak lu mën a xew du mat si nin, ndam dafa war a am.
Ndam dana am, mais képp koo xamante ni yaakaar nga muy Eumeu Sène muy Franc, jàpp nga sa morom si gàllaaj wala gàllaaj mooy daan lamb ji, nax nga sa bopp. Man maa la wax lii man tey.
Mais lamb ji ñëpp ne lamb mystique la.
Billaahi wallaahi taalaahi, am na mystique, mais combat bii may gis nii, man li may wax nii di ko tëjoo saison bi, xam nga mosuma la wax lu nekkul dëgg. Lu ma la mës a wax téyel nga teg, dem leen ci Jàmbaarloo TV ngeen xool vidéo yi. Mais combat bi, barki Seydina Muhammad, jamono jii may wax ak yow, Eumeu Sène chiffre 4, Franc chiffre 4, dara du ko dindi. Ñoom ñaar ñëpp dañuy wër combat bi, leeru si ñoom.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp, muy Franc muy Eumeu Sène, téyeguñ victoire bi à 100%, muy Franc muy Eumeu Sène. Li ma leen di wax nii dina leer, di ngeen gis ko indi ndamam ba si arène nationale. Barki la si laa ilaha illa bu ko téewul dañ ko foxati. Te am na heure boo xamante ni Eumeu Sène bu mu ko nangoo bëre.
Mais lamb heure bi day dépendre ci lamb ji.
Déggoo li ma la wax de.
Ndax xam nga léegi combat yi dafay teel a jeex.
Déggoo li ma la wax de. Li ma la wax nii dafa am de. Am na sengoor goo xamante ni ma koy gis muy ñëw ci làmb ji, sengooru timis la. Waaw. Te barki Seydina Muhammad, li ma lay wax nii njaga téye ko, billaay wallaay wa taalaay, téye ko nga tas ko fu la neex. Dama ne la na ñëpp wax lu leer. Dama ne leen combat bi, képp kuy mbayaarkat wala képp koo xam ne gëm nga mbayaarkat ci koo teg, man si Xaadim maa la ko wax, baax na.
Ci koo teg baax.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp bu ñu xoolee
ci sa xel dal rek baax na. Eumeu mën na daan Franc, Franc mën na daan Eumeu, ndaxte chiffre bi chiffre 4 la. Ñoom ñaar ñëpp dañuy lijjanti combat bi, combat bi leeragul.
Mais ñu bari ne woon Franc dafa am gàllaaj, moo ëpp ñaan Eumeu Sène, ah moom moo gën a nekk xale. Franc njaago la, ko xam suñu mbokk njaago yi xam ne dañoo fonk seen doom, fonk seen bis. Ñi ne xale la, ñi ne ak mag. Franc mosul dégg mu ñël sëñ Xaadim.
Li ma leen wax nii mooy Franc bu mu naagu ci Eumeu Sène, Eumeu Sène na tey def nànk. Billaay wallaay wa taalaay, li ma lay wax nii dina ñëw, te bu leen neexee tas leen ko, man duma kuy dem vaar.
Gaa yi ngi koy tas fi mu ne, gaa yi nga partagé vidéo yi de.
Barki Seydina Muhammad, képp kuy mbayaarkat gëm ne sëñ Xaadim li mu wax gëm nga ko, tegal si ku la neex si ñoom ñaar. Man maa ko wax man.
Yéen ñuy woote, damaa teewagum appel bi rek, mais bu ñuy waaj a terminer ngeen déglu chiffre bi après boo defee dinañ ci jël.
Wa combat bi Dafa nekk loo xam ne taxaw ci penku juróom-ñaar, wàcc ci penku juróom-ñaar, wàcc ci penku juróom-ñaar, mooy chiffre 8, ñëwoon ci chiffre 9, wàcc ci chiffre 9, ñëw ci chiffre 5, wàcc ci chiffre 5, ñëw ci chiffre 7, wàcc ci chiffre 7, dellu ci chiffre 4. Kenn du ko dindi. Seetkat bu ko dindi ma kaala la. Calculer leen rek, calculer leen rek turu Franc, ngeen calculer turu Eumeu Sène, ngeen diviser ko en deux parties, ngeen xool lu muy génnee. Yéen ñi am xam-xam.
La ilaha illallah.
Billaay wallaay wa taalaay, li may wax nii dina ñëw. Waaye nag danaa leen wax ñaar wala ñett. Tey leen li ma lay wax de. Naam ku moytu kuu bi dar wet gi.
Naam ku moytu.
Kuu bi dar wet gi.
Waaw, luy loolu, sëñ Xaadim?
Billaay wallaay wa taalaay, bu kuu bi dalee dana yàq lamb, te na am ku moytu kuu bi dar wet gi, dar tànk bi. Bu ko jàppee, combat bi jeex.
La ilaha.
Su ma leen waxee lii, tas leen ko. Bu ngeen ñemee, tas leen. Man maa joxe jël bi, te jël bi, barki Seydina Muhammad, am na Eumeu Sène fu muy bëree si côté saako yi du ko arrangé. Eumeu Sène dafa am beneen loxo bu muy bëree, maa la ko wax.
Beneen loxo bu muy bëree.
Bu mu topp Franc fi mu ko yóbbu.
Beneen loxo bu muy bëree.
Waaw.
Waaw, Eumeu Sène daa am ay loxo yu bari.
Waaw, dama ne la beneen loxo, maanaam droite wala gauche.
Ah, ok.
Xam nga tey contre saako yi, droite wala gauche. Droite wala gauche.
Maanaam ci saaku yi.
Waaw.
Gauche wala droite.
Gauche wala droite.
Wala droite wala gauche.
Wala gauche, ñu dox jëmale ko. Eumeu Sène bu muy dox na dox jëmali droite, maa ko may loolu.
Buy dox di dem.
Waaw, na dox jëmali droite.
Na dem droite, mais bu mu dem gauche.
Deet, na dem droite.
La ilaha, lu ne gauche.
Te barki Seydina Muhammad, na dem droite.
Lu ne gauche.
Waaw, na dem droite rek, moo ko gën a arrangé foofu.
La ilaha illallah.
Parce que loolu noonu ma koy wax noonu, loolu noonu moo ko arrangé moom Eumeu Sène, mu bëree droite. Moo xam nag lu ko sëriñ muy jox tetal, waaye bu bëree droite baax na ci moom. Te barki Seydina Muhammad, sarax bi nga xamante ne ma ko waroon jox Eumeu Sène.
Ci gént.
Waaw, damaa bokk ci combat bi, dama ci war liggéey. Waxuma ko nag ngir mu ooma ndaxte combat bi jàll na. Waxuma ko ndax ngir mu yóbbu ma ndaxte combat bi jàll na, parce que instant bi suba la, suba mooy dimanche. Lenn rek la ma Lenn rek la ma mën a def, woo ma, ma jox ko sarax yi ma gis.
Woote na fi ci suuru laa Waaw, foofu laay waxee.
Yi nga xam ne daje nañ pour ma jox ko ko, ma jox ko ko. Waaye Eumeu Sène moo may woo direct.
Bu bañ am intermédiaire.
Déedéet, du am intermédiaire.
Bu woote di am, na Eumeu Sène woo direct sëñ Xaadim. Bu woote di am, na Franc woo direct sëñ Xaadim.
Te gis ngeen li ma leen gis, Franc Ndiago dafa tuuru foo xamante ni dafa rey li nga xamante ni mooy mbaam xuux, deretu xaj buñ fi lañ fa tuur foofu. Këram moo fay dox, tuur bu mag la. Waaw.
Deretu xaj.
Waaw, combat bi ay bagages yi néew dana ñëw, xërëm mu ngi si, waaye xërëm bi jamono ji wees na, ñu ngi si ndox mi. Léegi li ma lay wax nii, Eumeu Sène si côté am na fësal li ma la wax mooy sarax yi, Franc ci côté am na fësal lu weex. Jamono ji ku laal lu ñuul li da ngay ñàkk. Combat bi def leen ci tere attention, ñaari mbëri 50 lañ taxaw. Billaay wallaay taalaay.
Pour le moment.
Waaw, pour le moment, mais à tout moment nag combat mën na changer. Waaye instant bii may wax ak yow nii, ku ci naagu ñoom ñaar di nga daanu. Loolu la ma samay ndaawoon, te ku weddi te weddi gis bokk ci lamb ji, lu si des bëreetul, suba la.
Waaw, suba la de.
Waaye li ma leen wax dama siy ñëwaat. Na dar wet gi, dar tànk bi, dar kuu bi. Lii maa ko wax, tee leen. Tee leen, bu amul yóbbu leen ma vaar.
La ilaha illallah, sëñ Xaadim engagé nga de.
Tee leen lii ma lay wax, xam ngeen bëgg ngeen ma dem vaar. Tee leen li ma leen wax, waaye am leen ngor. Am leen ngor ne lii bu amee ngeen tas ko fépp.
Waaw.
Am leen ngor ne lii bu amee ngeen simil sëñ Xaadim Sapo. Am leen ngor, lii may wax bu amee rek, yéen ñi nga xamante ni da ngeen ma yéene ma dem vaar, tas leen vidéo bi. Ngeen sinap ko, ngeen challenge ko. Am leen ngor loolu, yéen sénégalais yi, yéen ñi may xaar si vaar bi, am leen ngor si li may joxe. Barki Seydina Muhammad. Waaye arbitre na suivre bu baax combat bi. Waaw, arbitre bi def ci am cër, na xool bu baax combat bi.
Mais ñaari mbëri fi mu nekk nii jàppuñu kenn ci gàllaaj.
Déedéet, muy Eumeu Sène, muy Franc. Am na nag ñu bëri fu ñu teg làmb ji du foofu. Sëriñ ñu bëri fu ñu teg làmb ji du foofu. Nañ seet làmb ji bu normal, nañ seet làmb ji, xool tabion yi, calculer. Nit ki booy seet làmb doo ko seet benn fan, doo ko seet ñaari fan, danga koy seet mu leer. Waaw, waaye Ndiaga Star, lii ma lay wax nii, amul ku koy dindi ci kaw Sénégal, amul ku koy def ci kaw Sénégal, amul kuy dindi lii may wax ci kaw Sénégal. Joxe naa jël bi, joxe nu muy mel. Waaye tojalu ngemb yi, li ma leen wax dina ñëw de. Tojalu ngemb yi, dem leen ci lu jaune ak lu vert ak lu weex. Bu leen neexee nag ngeen ngemboo lu ñuul, waaye man Eumeu Sène liñ ma won wax naa ko ko.
Mais Franc souvent chaque làmbam dañuy gis ngemb lu ñuul lay ngemboo moom Franc. Eumeu Sène nag des fois mu ngemboo lu weex.
Xanaa xamoo làmb ji saraxu kaani sax baax na si.
Kaani.
Waaw, kaani yi ngay gis nii ak lujum. Déggoo li ma la wax, saraxu lujum sax baax na si.
Coow li bare, xeex mi.
Waaye déggoo li ma la wax, saraxu lujum yi, lujum yi ngay gis nii, sarax bi sax baax na ci, am na ci ku mu baax.
Am na ci ku mu baax.
Waaw, saraxu lujum, li mu lujum lujum laa la wax, am na ko ñu baax te liy daan làmb ji 17 heures lay génn te rawaanu jullit bi mooy ñëw.
Rawaanu jullit.
Waaw, mooy ñëw. Ko li may wax nii tee leen ko de. Képp ku dem Tribune Géejawaay teg fa sa cumbukaay, xam sarax bi, bu la neexee tëddal nelaw, da ngay dem jàpp sa morom daan ko.
Képp ku dem Tribune Géejawaay.
Tribune Géejawaay, rawaan ba jugogu fa de, lamb ja fa lay tëjee de.
Tribune Géejawaay, sëñ Xaadim.
Géejawaay, képp ku fa teg sa cumbukaay, xam lu sarax bi woote, mën a fa téye rawaan bi tey jii may wax ak yow, billaay lësi laa ilaha illa huwa, combat bi da nga koy moom.
Liss Ndiago bi muy daanu fa la tegoon cumukaayam, waaye Diop 2 bi muy daan fa la tegoon cumukaayam, Eumeu Sène bi muy daan Sa Thiès fa la tegoon li nga xam mooy cumukaayam, Franc bi muy daan Bombardier fa la tegoon fi nga xam te mooy cumukaayam, bi muy daan Ama Baldé Tribune Guédiawaye la tegoon.
Waaye li nga xamante mooy Prince.
Prince bi muy daan moo daan te tamit fa la tegoon cumukaayam.
Kon loolu leer na. Sa Thiès.
Bi muy daan Zarko fa la tegoon cumukaayam.
Kon ba ma ko joxee ba léegi leer na. Kon dafa am loo xamante ni duñ ko résister. Man foofu laa yem ci combat bi. Li ci des nag ñoom nañ ko mottali, ñoom seeni sëriñ. Waaye dernière minute bi tamit dinaa leen may dem leen ci ñaanu kurus yi. Mais mayaarkat bu wóolu li may wax, xam naa commentaire yi lu leen neex bind leen, mais moyaarkat bu wóolu li ma lay wax, mbër boo teg baax na. Mbayaarkat bu wóolu li may wax, man sëñ Xaadim, mbër moo teg baax na, bu fa sa sens nekkee da nga ko jël. Barki Seydina Muhammad, képp ku génn nag ci TikTok bi, ci internet bi di wax, da ngaa xoolul combat bi. Combat bi bu arbitre ne bëreet ba génn seen diggante, wallaay lësi laa ilaha illa huwa, li ñu wax bu ñu ko jëfee dinañ teel a yeewi gaay yi. Man jëli bi ni ma gis sax dafa doy waar.
Li ñu wax bu ñu ko jëfee.
Buñ ko jëfee dinañ teel a yeewi gaay yi.
Maanaam mën na bañ a yàgg.
Booy déggoo li ma la xanaa.
Jëfe nañ li ñu wax.
Bii li ñu wax buñ ko jëfee sama reen bi tëdd, dinañ teel a yeewi gaay yi, dina am kuñ lëng far force la. Li ma lay wax nii tée leen ko, dina ñëw. Man ragaluma, man lépp lu ma la wax ci làmb dafa am. Man année bi ba année bi jeex, topp leen samay vidéo ngeen xool kan moo fi taxaw ne Balla Gaye na moytu coup bi. Kooku kan la?
Yow.
Kan moo fi taxaw ne Balla Gaye na moytu coup bi?
Yow sëñ Xaadim borom réew mi.
Kan moo ko fi wax?
Yaa ko fi wax de.
Après en plus que nag ñoo xamante ni maanaam xamuñu, nañ dem ci vidéo yi ñu xool.
Waaw, gars yi bu ñuy wax nañuy topp vidéo. Nit doo ñëw rek ay séquences yi ndaw di da ngay topp vidéo.
Da ngeen di topp vidéo yi ngeen xool. Bu ngeen xoolee si année bi yëpp, kan moo ne fi woon Diop 2 lu weex rek lay laaj, te bu defee lu weex li day daan? Kan moo ko fi wax?
Yaa ko fi wax diggante ak
Kan moo jox Talfa favori? Yàggul dara. Kan moo daan?
Talfa moo daan.
Talfa daanul. Buñ jógee si Talfa, Kan moo jox Ada Fass favori?
Ada Fass. Ada Fass ak Liss Ndiago.
Kan moo daan?
Liss Ndiago daan.
Ada Fass moo daan Liss Ndiago.
Damaa jum, Ada Fass.
Ada Fass moo daan Liss Ndiago.
Ada Fass moo daan Liss Ndiago.
Siteu bu Ngor bi ñëwee si combat bi passé la laa la waxoon. Siteu bu Ngor bu defee tuuti day am ndam. Amul ndam.
Tuuti day am ndam, dëgg la.
Baba Jaxal mi ñu doon wax la laa la waxoon. Combat bi mën na Baba Jaxal mën na si am ndam, mais mën na jeexee sax loo xamante ni ngemb du laa suuf.
Mën na jeexee noo xam ne du neex amateur yi.
Du neex amateur yi. Kon vidéo yooyu mi ngi si Jàmbaarloo TV, topp leen ko ngeen xool.
Topp leen ko ngeen xool. En tout cas mbokk yi, li ñuy faral di wax, sëñ Xaadim borom réew mi def na révélation bu am solo, ndax lépp duñ ko topp. Am na loo xamante waa kër Eumeu Sène buñ ko bëggee nañ ko woo am.